Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi, ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha mi fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, ak Cheikh Abul Baraka mi nga xam moo fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, ak kër gi ngeen ñëw waa Rafah TV, diggal Cheikh Abdoul Fatah, seet woon lenn ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi màggale fii ci Touba Ndindi. Kii di wax ak yéen di as ndongo ci biir kër gi, ñu koy wax Baye Galas Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah. Tey nag waa Rafah TV dañoo seet woon ngir ñu wax li ñu xam ci Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal nag dafa doon jëmm joo xam ni wax ci moom yombut, waaye yomb na. Li tax mu yomb mooy ñi ko fekk bari na te ñoo ngi fi toog. Lépp loo bëgg a xam ci moom, boo demee ci ñoom ñu wax la ko. Li tax yombut it mooy am na ñoo xam buñ lay wax duñ la wax la nekk dëgg dëgg dëgg, waaye dañ lay wax safaan ba. Kon nag mën naa sukkandiku ci yi nga xam ni dégg naa ko ci mag ñi nga xam ne ànd nañu ak moom. Ca la ma dégg ci ñoom mooy nit la woon koo xam ni jikko ju rafet ci moom la fekk baax. Loolu suñu borom tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nga xam da koo tagg ci jikko, moom loolu lañ koy tagge. Ndax wax nañ ni bi muy gënee àdduna, Cheikhul Khadim dafa turoom joxe mooy Muhammad rek. Ni leen bu ngeen ko tuddee Muhammad ba pare, la cay topp suñu borom dina ko bind ci kaw jaww ji. Wax nañ ni bi ñu ko tuddee ba noppi ci zahir, ci lañ xool ci kaw jaww ji, gis ñu bind ci Alfadil, mu doon Muhammadul Fadil. Kon kooku suñu borom moo ko tànnal lépp, moo ko tànnal ak juddu, muy Cheikhul Khadim mi ànd ak moom, waaye moo ko tànnal aw turit, waaye it moo ko jagleel ay jikko. Jikko yu rafet dafa jafe lool ci nit, ndax nit mën naa bokk fu baax a baax a baax, waaye jikko mën naa bañ a rafet. Moom nag suñu borom da koo dimbali ci loolu. Ba wax nañ ni ay jamono nit mas naa ñëw ci moom naan ko: "Waaye yow sëñ bi, Senghor mii nga fonk de, te du ab jullit, bokkul sax ci yoon wi, nga teg ko fi nga fu kawe fii." Man ko dama lay tontu moo di bu ma la joxoon ab kaamil, sama ab kaamil boo xam maa ko bind sama loxo, nan nga koy def? Mu ne waaye kaamil boobu de sëñ bi dama koy aj ca kaw di ko parfum fonk fonk lool. Sëñ bi ne ko waa kay mi ngoog, Senghor mii nag mbindum sama borom la, kon war nañu fonk. Noonu la daan ànd ak ñëpp ci jikko ju rafet jooju mu amoon. Waaye nag daw ko yàqal dara ci digganteem ak sëriñ bi, waaye daw ko yàqal ci digganteem ak mbokkam yi nga xam ñoom la bokkal sëriñ bi. Ndax daana wax naan dëkk boo fa nekkee am fa mag am fa rakk, bu ñuy wax wax ak mag, bu ñuy yónni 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 rakk, kon galas rek nga war a def. Yaakaar naa loolu moo waral turu ñun tudd Sëriñ Fallu galas gi ñu woowee. Bokk na ci it bëgg bëgg mu bëggoon Sëriñ Tuubaa, ndax daana wax naan ponk lislaam bu doon juróom, man Mouhamadou Fadel yokk naa ci benn, muy juróom benn, muy jooy ngir bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaw, moom noonu la defoon ak sëñ bi, da ko bëggoon doon am murit saadix. Ndax yéen ñu ñëpp dégg nañ ko ci bandam yu siiw yooyu muy wax nan: duma doom ju bëgg a doonu bàyyi, duma ab taalibe bu bëgg a seex, boo tuddee Sëriñ Tuubaa rek ma dugg ci biir. Man nag damay wax naan Sëriñ Fallu dafa yeewu, dafa xamoon ni muy communiquer ak sëñ bi, ba tax li mu am ci sëñ bi kenn amu ko ci. Wax nañ ne daan topp sëñ bi di ko bind ay lettre, di ko bind ay lettre ngir bëgg koo liggéeyal. Xam nga koy topp nit mu lay ngir bëgg mu liggéeyal, yaakaar naa loolu amatu ci jamono jii. Mu leer na liggéey ba nga koy liggéeyal da nga ciy ñàkk sa alal, ñàkk sa doole, ba nga koy forcer ngir mu jox la nga liggéeyal ko. Loolu moom amatu ci jamono jii, wala bu ci amee bëriwut. Moom noonu la daan toppee sëñ bi. Wax nañ ne bi sëñ bi dem ci géej gi, fekk sax booba doon toon mag ci zahir, waaye booba sëñ bi da ko ba mu ñëw mook Cheikh Mamadou Moustapha. Wax nañ ne booba ci la leen njëkk a wane Jumaay Tuubaa, ni leen nii lay mel. Waaye ba mu leen ko wanee ba noppi, daa gestu Cheikh Mamadou Fadal ni ko: Yow Mamadou Fadal, kuy dem na la ci ba, kuy ñëw na la ci fekk. Kon xamoon na ni moom moo ko yeggale. Bi liggéey bi pare it, ba ñuy teg xeeroo, Cheikh Mamadou Moustapha moom la yebal mu teg ko. Bañ demee ba jumaa ji yegg, xeeroo ci mujj it moom mooy yëgal boppam ba ca kaw sorol mu teg ko, ni maa commencé, maa yeggale. Kon kooku suñ moom rek lañ mën a wax ci sëriñ boo xam ni nekk na fi ba jóge fi te bàyyi fi mébét. Suñ nee mébét mooy bëggoon naa def lii waaye Yàlla def na defu ko, wala commencé woon na kër gi waaye yëggut, Wax nañu it bi kër gi bi jumaa ji yeggee, li may wax ci ak taalibeem ak bëgg sëriñ bi, këram moom, këram gi mu dëkkoon, boo kosee almet boo ko tegee mu tàkk. Kon kooku liggéeyal Yàlla képp ko tax a jóg ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi nga xam moom la yaakaaroon. Nga xam ne liggéey jumaa ji ju toll ci ay millions et millions ci jamono jooja, ba noppi di dëkk ci néegum ñax boo xam ne boo kosee almet teg ko ci mu tàkk. Kon kooku Yàlla rek ko taxoon a jóg. Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy waajuram di sëriñam, mu liggéeyal ko ba Sëriñ Bamba ci boppam wàcc ko. Ndax wax nañu benn bis sëriñ am ku ñëw ci moom ne ko: "Sëriñ Fall, yow da ngaa baax." Mu ne: "Loolu moom ku ma ko wax du ma jaaxal, ndax sëriñ bi boppam moo ko waxal boppam. Moo ma xool ba mu neex mu ne: Mamadou Fall, yow da ngaa baax." Kon kooku mooy lu jàll baax, moom lañ koy waxee lu jàll baax, mooy Cheikh Mamadou Fadal. Wax nañu it ci ay jikkoom ju rafet, mu dikkaat ci nit mas naa ñëw ci moom, bind ko leetar, wax ko ci lu ko neex, ba noppi indi leetar ba ci kanamam. Xam loolu kenn mësu ko gis. Bind leetar, wax maam, wax ci wax ju bon, ba noppi indi leetar ba, ba noppi sëñ bi liir ko ci kanamam. Bi sëñ bi liir ba pare, jël leetar bi teg ci wetam. Waa ji taxaw fi mu taxaw rek. Sëñ bi ne ko: "Lu mu?" Mu ne ko: "Ah, yow li ma la wax ci leetar bii doo ci wax dara." Mu ne ko: "Xam nga lu tax mënoo maa def lu ma mettee?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ca Ceyeen Jolof, sa waajur dafa liggéeyaloon sëñ bi ab bunt. Sëñ bi ne ko: "Xaakasa, nii laa ko bëggee." Ni ko: "Nii laa ko bëggee jooju sëñ bi waxoon sa waajur nag, moo tax yow mënoo maa def lu ma metti." Kon kooku li ma wax ci bëgg Sëriñ Tuubaa gi mu bëgg, waaye li ma wax ci ay jikkoom it, ndax loolu man bu ma ko defoon dinañ xeex bala ngaa jóge foofu. Bari naa ci morom it, waaye moom jikkoom ju rafet ak mënoon a ànd ak nit ñi ci seen tolluwaay. Ci ak xorom moom it, ci ak xorom moom nga xam ne ñëpp xam nañ ne Sëriñ Fallu daa xorom woon lool, ba suñ soñ bi sax daan wax naan: "Ay waay góor gi, ñun fu ñu jëm ak moom?" Ndax nit koo xam ne du noppi te lu wax Yàlla def ko. Nga xam moom bu daan kafe dara it, bu daan kafe dara mën naa nekk dëgg. Moo tax daanaka ñu bari dawuñ nangu di kafe ak moom ci yooyu. Am benn ñu ne nit di ko tiimale fital, naan ko di tiimale fital, di ko wan, di ko wan, di ko wan ni ñu koy dóore. Sëñ bi ne ko: "Waaye lii lu mu?" Mu ne ko: "Waaye sëñ bi, lii amul dara." Mu ne ko: "Kon nga jëmale ko fa dara nekkut." Kon kooku moom mën naa àtte nit ci ay waxam yi muy wax, waaye mën naa àtte nit ci ay tontu, ci ni muy waxe bokk. Ndax tamit mas naa wax ay kàddu yi mu daan wax naan nit moom ku ñuqiwul ku nekk doo ñuux, maanaam ku ñuqiwul du joxe doo lekk mukk. Te kuy denc dara it bu yàggee kenn du la dencal dara. Kon Cheikh Mamadou Fadal nit la woon koo xam ne ku baax la ci niñ ko waxee, ndax moom daana wax naan bu nekk bu bokkutoon ci, bu ànd maam bu wàccutoon ci Serigne Touba sax, suñu borom mën na ko def ni mel, ndax ay jikko yu rafet ak taalibe gu mu am ak yéene ñëpp jàmm ba nga xam ni kenn maam mosoo dégg kenn mu ne Sëriñ Fall def na ma nangam ci lu ma metti. Loolu mosuma ko dégg ci àdduna. Ñu ne Sëriñ Fall def na ma nangam, def na diw nangam ci lu ko metti, mosuma ko dégg. Wax ne it am na ko koo xam ne mas nañ koo jàpp, mu kooku waroon a bokkoon ci ñu jiitee organisation màggal gi. Dégg naa mu woolu Senghor fii, bi Senghor ñëwee mu ne ko: "Diw sangam dañ koo jàpp ca kaso ba te dafa war a taxaw màggal gi, dama bëgg ngeen bàyyi ko ba màgg jàll, ngeen xool li ngeen def." Senghor ne ko: "Ah, sëñ bi, kii lu waa ko jàpp?" Mu ne ko: "Lu waa du dara, lu waa lu ngeen toog bindu ko rek la, kon mën ngeen toog dindi ko." Ñeen ci saa Senghor woo ko jiitee yëf ya ni nañ ko bàyyi. Nga xam ne ngóor sa bi ñu koy bàyyi, bi ñu koy attuwaat ngir bëgg koo bàyyi, moom xamul lu xew, ndax yëgu dara. La lay wax naan mën naa dimbali nit sax te du ko yëg, wala sax diw moom dimbali diw googu mën na ko bañ a xam. Ndax am benn bis tamit ñu ne am na kuñ jàppoon fii ci gerte mu ko yóbbu, ñu laaj ko ni ko moom gerte gi, mu ne Sëriñ Fallu ko moom. Bi ñu woowee Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu woo ngóor sa ko jàppoon, ni ko: "Diw moom laa bëgg nga bàyyi ko, ndax gerte googu dama ko jiwoon ba mu des ma koy jaayee, daa bëgg nga bàyyi ko mu ñibbisi." Te kat yëgul, yëgul, tinul. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne xajo woon na ñëpp, moo waxoon naan xajo naa seeni bang-bang. Moo xam ne moo xam jullit la, moo xam doonub jullit, moo xam nga bokk ci yoon, moo xam bokk ci, ñëpp la yemale woon. Moom ku mu gis rek jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala lay xoolee, waaye du la xoolee jëmmi boppam. Ndax nit koo xoolee ni mel rek, bu yàggee mën koo bàyyi, waaye moom nag du la xoolee mukk sa jikko. Lu muy xool ci yow, Sëriñ Tuubaa, maam, suñu borom subhaanahu wa taala moo tax muy def la muy def. Cheikhul Khadim moo tax muy def li muy def. Wax na it ni Cheikh Abdou Fara daana ko nettali. Benn bis dafa am benn naar bu ñëw ci moom, yor benn góom boo xam ne dafa yàgg lool, kenn mënu ko faj, nga xam dem na fu ne. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi bindal ko ab téere. Xam nga ñun naar dañoo dañ kumpa. Nee na bi mu demee takk téere bi, góom ba wér. Bi mu ñëwaatee di asafala, mu génn téere bi daan xaaral ma xool li sëñ bi ndax comme dalee ma faj ko. Comme ñun naar dañoo dañ kumpa. Nee na bi mu xoolee kayit bi gis ci góom bàyyil naar, naar bàyyil góom. Nee na fa saasi rek mu ñëwaat sëñ Fall ni ko: "Ah, lii nga ma bindal de moo ma jaaxal." Sëñ Fall ne ko: "Waaw, bu ma ko waxoon sama làmmiñ rek mu wér, waaye damaa xam ne yéen naar ñii ay am mbind rek ngeen gëm, ay kayit rek ngeen gëm, moo tax ma bind ko ci kayit." Mooy li ma wax sànq ni ku nekk na nga toll rek ak na nga mel, ci lay ànd ak yow, ci lay ànd ak yow ci jikko. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal. Ñaan suñu borom màggal gii ñu màggal ko ci jàmm ba bu ñu ñëwaatee déwén Xam ne lañ fi jële woon yokk na bu baax, wala lañ fi indoon yokk na bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ziar war bu baax waa Rafah TV ak soxna Mbène Mbacke moom Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo leen fi indi, ak Serigne Jili mii di sëriñam, ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp, Cheikh Jili Abdoul Fatah, Serigne Assane Gueye ak mbooleem ñi fi toog ñëpp rek, Serigne Mamor, Serigne Mour Ndaw ak mbokk yëpp rek. Ñoo ngi ziar bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
ينفرد.